Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokki internet Univers Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Ngeen ànd ci ak ki nga xam ne mooy Soxna Salimata, ngeen ànd ceeg Amath, ñu koy wax Muhammad. Seen mbokk Imam Sall di dikk ak yéen ci ay waxtaan yu jëm ci koor, ndax ci weeru koor la ñu nekk. Ñu ànd ci ak Sëriñ Fàllu mi nekk ci suñu wet, te moom it dina fi ñëw ci ay jamono, incha Allah, gën a yaatal waxtaan yi. Dañoo nekk ci weer wu barkeel, weer wu tedd, weer woo xam ne weer wu màgg la. Weer wi nag moom ngeen di dégg ñu naan shahru Ramadan. Weeru koor dañuy wax ne benn weer la ci at mi, 12 weer yi. Lan moo ko waral? Mooy suñu boroom moo ko wàccee ci jullit ñi, ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax mu wàccee ko? Mooy pour ñu jaamu ko, ndax xëy lekkoo naanu dafa metti. Looloo tax sax nga dégg olof yi di wax naan koor de ku ko santaane woon ku dul Yàlla, nit ñi duñ ko def, ndax dafa xaw a metti, waaye jaamu Yàlla la gu ànd ak xéewal. Koor nag dañuy wax ne amoon na bu njëkk, am na ñu fi nekkoon, xëy yi ñu jiitu woon daanañ woor, waaye seen koor benn fan lay doon, ñaar. Looloo tax baatub sawmu ak siyaam, loolu moo koy séparé. Boo ne as sawmu, li muy tekki mooy kooru benn fan, ñaar, ñett. Ndax keroog Mariama, koor googu mu wooroon, ñoom Sakariya, woor googu ñaari fan la ak ñett. Boo ne siyaam mooy tekki 20 fan wala 30 fan. Moo tax nga dégg Alxuraan dax naan kutiba alaykumu siyaam, 30 jours lay tegtale ba 20 jëm kaw. Baa ne sawmu rek, jàppal ne kon du passé 3 fan. Koor gi nag jullit ñi rek ñoo ko am, ndax xëy yi ñu fi jiitu woon ak niñ daan wooree ak ñun du benn. Loolu tax boo demee ci Alxuraan, Yàlla di wax naan yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Ee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, amanu li muy tegtale mooy ñi gëm. Kutiba farataal nañu alaykum ci yéen asiyaamu, ngeen woor 30 jours, kama kutiba comme niñ ko farataale woon, ala allazina ci ñi nga xam ne jiitu woon nañ leen fi, min qablikum ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Lu tax mu ne laallakum, ndax tattaquuna, ngeen ragal Yàlla. Baatub laalla ci arab, bu fekkente ni nit da koo wax ak moroomu nitam, arab yi dañuy wax ne mooy loo xam ne mën naa am waaye mën naa ñàkk. Bu fekkee Yàlla nag moo koy wax ci nit, nee nañ loolu luy am la. Loolu tax Yàlla ne laallakum tattaquun, xëy na ngeen ragal Yàlla. Koor googu nag dinañ ci ñëw. Alxuraan ji nga xam ne mooy dustuur, nekk constitution musulman, ci weeru koor la wàcc. Bàqara ba minal jinnati wannaasi, ñu placé ko ci li nga xam ne mooy laxawul mahfuus. Looloo tax nga dégg Alxuraan di wax ci biir naan farat Alxuraan shahru ramadan allazi unsila fi alquran, weer wi koor ci lu ñu wàccee Alxuraan, mooy anniversaire am. Kon yaakaar naa war nañ ko màggal. Lu tax? Hudan linnaas wa bayinaati min al huda wal furqaan. Yàlla nee na lenn rek moo tax ma wàccee Alxuraan, mooy yéen ñëpp ngeen jub. Adduna bi bu ñu fi nekkee ñun ñi te jubuñu, bu fekkente ni nit ñi ku jekku sa yëfi moroom jël ko, ku jekku ku ëpp doole jël alalam, ku jekku sa moroom ray ko, koo waxal mu wor la. Ñu ngi yéen ko doon wax sànq, loolu dafa bokkul ci mbiru jullit. Wor mooy nga jox sa kaddu ba mu mat, nga dem sa yoon. Te dinaa ci ñëw thème spécial, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne alaamatul munafiqina salasa, nee na ñetti màndargaa ngi ni ma di leen ko jox, koo ko gis ci moom jàppal ne nafiq la, bul waxateeg moom. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne dafa rëy. Mu ne ku mu nekk ci yow benn, waxul ñaar ñett, benn bi rek bu nekkee ci nit ki, nee na bul waxateeg moom, bul jëflante ak moom. Nee na boo mënee, boo ko séenee sax gëmmal say bët, mbedd mum jaar bu fa jaar, ay waxam bu ko diglu. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne isa hadasa kasaba, bu ngeen toogee di waxtaan, lu mu la wax suba ba ngoon ay fen la. Wa isa waxada axlafa, nee na rendez-vous boo ko jox, bu ngeen nee midi, De 14 heures lay ñëw. Waxuma mu ñàkk ñëw de, dañoo joxante maag Salimata rendez-vous, ma ne ko 15 heures ba 16 heures di nga ma gis. Nee na bu 16 heures jotee te ñëwuma, ma bàyyi ba 16 heures teg ay minutes, bu ma ñëwee jàppal ne ci naafiq yi laa bokk. Yonent bi waxul ne nit ki nga ko jox rendez-vous mu faussé ko ñëwul, waaye nee na heure bi ngeen joxante yow respecté woo ko. Fii ci Sénégal koo ne midi une heure lay ñëw, koo ne une heure 2 heures lay ñëw. Réunion yeeg jumaa yeeg jàkka yeeg yépp, màggal yeeg gàmm yi sax, koo jox rendez-vous ne ko bëccëg timis lay ñëw, ne ah rendez-vous Sénégal nit ñi dañuy bàyyi ba dernière minute mu doog a ñëw. Ku ko def ci nafiq yi nga bokk. Nga waxante as gor ba heure ba jot ngeen toog wala ngeen gisee wala nga ne ko banaa ko damaa ne ci leneen, nee na kooku waxuma la waaye jaadu na sax boppam ñu dagg ko ci lislaam, dagg boppam sànni ca àll ba. Boo dee imaamam, boo dee ustaasa, boo dee sëriña, boo dee nitu diine, koo mën a doon ci kaw suuf, wax yi moom bu tekki ko jàppal ne yow li ngay woote nekkul ci yow. Looloo tax wor bon ak fausse rendez-vous ak naafeq. Moo tax ma ne isaa adasa kasaba wa isaa waxad axlafa wa isaa tuminna xaana. Nee na nag bi ci toppaat mooy boo ko wóolu mu wor la, nga jël sa alal jëpp dénk ko nit pour commerce, mu commerce jël bénéfice am lekk li nga xam ne mu ngi ko dénkoon. Nga jël nit ki dénk ko sa secret, loo xalaat wax ko ko, mu tas ko ci mbedd mi, nafiq nga. Koo xam ne lu mu la xamal tas ko, wuññi say sutura, nafiq nga. Koo xamante ne bi lu ngeen tëju ci néeg wax ko, boo génnee déggaat ko ci mbedd mi, nee na jàppal ne nafiq nga. Lii nag bu ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax, dafa généraliser ca kaw ba ci suuf. Amul kii mag la, amul kii kilifa la, amul kii dafa yore ndomb ak tànk, amul dara. Ku mën a doon rek bu dalee ci kawam jàppal ne naafiq, trancel ne naafiq yangoo. Mu ne bul waxateeg ñoom, bul jëflanteeg ñoom, mbedd muñ jaar bul fa jaar. Mu ne nag ñooñu poson lañ ci askan bi, fu ñu nekk société bi dañ koy yàq, ndax dañuy waxanteeg yow ba pare te lañ wax duñ ko def, yow nga jàpp loola. Looloo tax dañ naan doomu aadama kaddu dafa am solo. Boo ko xasee ñu am, am nga ko, mais boo ko ñàkkee deseetoo dara. Ci kaddu la ñuy jàppee nit, mais ci kaddu la ñuy éliminer nit, bàyyi ko, xam ne bàyyi mu buy dox a ngi nii. Lépp ci société sénégalaise bi nag, li ci ëpp laa la wax de, buñ la waxee duñ ko def. Koo ci wóolu mu war la, koo ci jox ay secret mu sànni ko ci àll ba. Kon da ngay jàpp ne ñun dañoo yore société boo xam ne poson moo nekk ci seen biir, te la ko waral mooy seeni jikko moo yàqu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ may yónni pour ma réparer jikko yi, defaraat ko. Kon xam nga ne baaxut. Looloo tax sax maa ngi tooñ sama mbokk yele naan leen bi ñu keree baatub ànd sàmm jikko, li fi nekk daa baaxut. Xam nga lu baax la ñuy sàmm, mais li fi nekk baaxut. Réparer wala defar lañ war a, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne dama ñëw pour réparer, pour defar, ndax xam ne li fi nekk baaxut. Kon boo nee dama koy sàmm rek, sàmmoo, parce que fii Sénégal jikko yi dara baaxut ci. Lu ñuy sàmm mu fi, lu ñuy defaraata fi am ak lu ñuy jàngale. Su ko defee nag lii mooy weeru koor, dinañ ci ñëw A ba Z, ndax weeru koor nag bunt la bu yaatu boo xam ne boo ko doon waxtaanee ci ni ko téere yi tëralee, minimum da nga ci def 10 émission yoo xam ne bu nekk dina durer 15 ba 20 minutes ci koor. Nga xam ne ci koor rek ngay wax farata yaak sunna yaak li koy yàq, ñan ñoo war a woor, ñan ñoo warta woor, kiy nàmpal atteem, soxna si tollu diggante, ki feebar ak kiy tukki ak mag ñi, ñëpp seen atte dina ñëw bu ko temps mayee ñu leeral ko. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen premier numéro ci li nga xam ne mooy Univers Info. Ngeen ànd ceeg ki nga xam ne mooy Mamadou, ñu naan ko Mouhamed, ànd ceeg soxna Salimata, ñu nekk ay jàmbaar di liggéeyal seen réew, waaye nag nitu islam, nitu diine. Kon yàlla na Yàlla fay leen, kàttan leen, dëgër leen. Maa ngi ci nag Sëriñ Fàllu sama wet. Waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.